Waaw imam. Xam naa bala maa dem si dialogue bi, dañuy dem si El Hadji Malick Ndiaye.
Waaw.
Njiitul Assemblée nationale. Mu yëkkati woon ay kàddu ni ñii ma Yàlla booleel de damay nawlante ak ñoom. Maanaam oto bii ñu ma jox ma koy dawal, niñ ma ko joxe noonu lañ ko joxe ñii. Ñii nag xaalis laa leen koy jox, xaalis boobu ma leen koy jox. Tañ moom ko mu leew leen doom, dama ko bëgg a jël. Jëndal leen si ay oto, jox leen ñu koy dawal. Léegi bi mu waxee loolu nag, coow la jur. Loo xamante ni ñenn si chroniqueurs yi sol si ñenn si patriotes yi, ñu sol si ñenn si tiktokers yi daal, ñu jóg di kaas naan dëkk bi ni mettee. Poste de santé amut, nangam amut, ngay jënd oto yi toll noonu di ko jox ay député, du jaaduwut. Te bët bu set mu jox leen ko, ñu def ko seen poche yi. Bi mu ñëwee leen wax du ma leen ko joxat ne def ko seen poche yi, waaye bàyyi leen ma ko fi ma dajale ko, ndax dama leen si war a jënd ay oto. Léegi nag ñu bëri daal taxaw nañ kaas daal ci kawam ni ko bu leen ko jëndale ay oto ndax mérito wuñ ko.
Waaw, xam nga man Assane, débat bi bi mu jógee dama ci xaw a am tuuti tiitaange. Nit ñi après doo comprendre, mais Assane, oto du luxe, nécessité la. Maanaam oto léegi du lu nit di noosee, déedéet. Oto léegi jumtukaay bu mënul ñàkk la ci liggéey. Foofu la àddina bi tollu tey.
Jumtukaay.
Kese. Mais nit ñi dañ jàpp ni léegi ku am oto patron nga. Oto nekkatul affaire de patron. Non, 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 mi ngi mel ni téléphone. Assane, téléphone bu njëkk luxe la woon. Soo ko yoree da ngay daanaka sax da ngay mel ni nit ku extraordinaire.
Daara ji bañ fa nekkee, ki ko njëkk am da ko daan takk mu yëkk ko ci kaw, bu sonné ñun ñëpp daw daw àjji ko ne ko mi ngi sonné.
Da ngay gis koo xam ne bu téléphone am di sonné sax day def nii pour nit ñi xam téléphone la yore.
Mu ñàngal.
Mais léegi téléphone, Assane, nécessité la. Maanaam léegi ñàkk koo yor sax dafa am lu muy wàññi ci sa liggéey. Kon léegi nekkatul luxe. Tey kenn mënul tiitaroo téléphone naan waaw léegi am naa téléphone. Non, ban marque kay ngay wax.
Ban marque?
Mais am naa téléphone moom du
wax si oto dafa am solo, ndax nee nañu sëñ Cheikh Mbawar nee na maanaam loo baax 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 yiw kii bañ wutal la oto.
Waaw.
Maanaam oto bu gën a garaaw si oto yi, nga wàcceeg say garaaw mbubb, ab saay-saay dina ñëw wàcceeg moom yorub kilootam.
Billaay dëgg la.
Oto bu gën a garaaw.
Dëgg la de. Mbaa mu wàcc ko ba pare ñu jox la ko sax. Mën na am sax da cee wàcc ñu jënd ko ñëw indil la ko.
Mais kon loolu kenn mënu see jaay daraja, ndax loo garaaw garaaw si wa ku la gën a doyadi day ñëw gaare bu mel noonu.
Waaw. Dëgg la.
Mooy li nga wax Mooy li nga wax si oto, waaw.
Loolu mooy oto du luxe. Mooy oto du daraja. Oto ab jumtukaay la booy liggéeyee. Sëñ bi, ab député nga fal ko pour ñu jox ko oto mu liggéey, lan moo ciy problème? Man lenn rek laa d'accord ñu wax ko.
Waaw.
Prix biñ koy jëndee.
Prix biñ koy jëndee.
50 millions, d'accord naa ñu ne nañ ko wàññi. Loolu awma ci problème. Mais bu député yi am oto moom, loolu après sax yow da nga naan lii.
Mais est-ce que
soxor la wala ñàkk yéene la? Wala
Mais imam, est-ce que it député yi bu ñu leen waxee duñ leen jëndal oto 50 millions, est-ce que kon duñ leen wax ñuy continuer di leen jox seen xaalis, ñoom ñu jëm jëndi seen bopp?
Merci.
Ndax xaalis bi ñoom neen ñoo ko moom.
Est-ce que xam nga li ñu leen di jox ci xaalis ci weer wu nekk, ci li wuutu oto bi laa wax de, mat na 1 million yu tegal. Presque seen salaire daanaka lañ leen joxaat ci jox leen oto. Waaw Assane, koo xam ne yaa ngi koy bañ a jox oto wu 50 millions, ba pare nga di ko fay ci xaalis loo xam ne bu weer wi deewee moom kese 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 lim consommé daanaka ëpp na million. Soo ko xaymaa ci 5 at yi nga ko waroon a jox oto bi, lekk na lu ëpp 60 million. 60 million. Yow joxoo ko oto, yaa ngi koy jox carburant.
Waaw, weer wu dee nga jox ko 900 000 ak carburant.
koo joxul oto di ko jox carburant. Waaw, 500 litres lañ lay jox bu dee député simple, 500 litres. Imaginez litre bu nekk 900 francs wala 980, presque 1000 francs rek. Arrondir ko, boo ko arrondiree 500 000 la. 500 000 boo ko tegee ci 900 000, presque 1 million 400.
1 million.
Maanaam au moins député bi dana jot 1 million 300 ci weer wu nekk pour oto ba.
Transport.
Assane, loolu boo demoon abonné ci parking yi. Député yi xanaa xamoo dañoo waroon a noppi rek.
De nee na député yi kay am na ñoo xam ne dañoo waroon a bañ. Classe Abdou Mbaw ñoom am nañ seen i oto ba pare.
Dañoo waroon a bañ.
Di récupérer xaalis moo leen
di jël 900 millions yi ak 500 litres yi dem abonné jënd oto 60 millions. Weer wu dee nga wiire ko foofu te da ngay am oto bu baax te da nga koy moom daa iman. C'est-à-dire man polémique bi laa xamul lu tax. D'accord naa nag ñu ne oto 50 millions ëpp na. Man d'accord naa ci loolu. Man d'accord naa ne fii Sénégal mën ngaa am oto boo xam ne foo bëgg a dem ci réew mi dem fa te du mat 50 millions.
Mais nag am na oto yoo xam ne sëñ bi, oto bii ma yor.
Waaw.
Ku ko dërëjoon jëm Tamba, boo teggul sa tànk.
Waaw.
Booy génn Fatick saxaar si dina la wër de.
Waaw, déet.
Léegi nag mais oto yi 50 millions yi moom mën nga koo dërëj fii ba Tamba doo teggi sa tànk te doo am problème.
Waaw, mais Assane, man jàpp naa ne oto 30 millions dem fii ak Tamba du ko yàq.
30 millions, est-ce que boo ko dërëjee du saxaar?
Non, fooguma ko.
Dërëj.
Ça dépend marque.
Daa bari de.
Non, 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 ab dawal nag day civilisé.
Ah déet.
C'est-à-dire nit mënoo koo natt ci kay daw 150 wala 200 à l'heure. Loolu boo ko defoon nit sax léegi nga ñàkk ko. C'est-à-dire oto tamit dañ koy natt ci ku civilisé, mais duñ ko natt ci ku désordre. Parce que yow dégg naa li ngay daw fii ak Touba ëpp na. Ñëpp wax nañ Assane, nee nañ Assane li muy daw fii ak Touba du yoon.
Nangam rek ma gaaree moom.
Loolu du yoon, Assane.
Déet.
C'est-à-dire téye oto 150, man oto 150 nuñ koy day wala 130, loolu dafa ëpp.
Ñu war leen a wutal oto yu baax. Député yi foofu lañu war a fajaroo di ñëw.
Oto man daw bi su bëree ba bëri 100 doy na. Ngay wàcc 80 di yegg 100.
100 moom raam la.
C'est-à-dire waaye 100 maara day taal.
100 moom raam la.
Bon, en tout cas man jàpp naa ne député yi mën nañoo am oto, mais nañ wàññi njëg gi. Mën na bañ a yegg 50
Ñu wàññi njëg gi, jox leen weccet bi.
Non, non, weccit wi day duggaat ci keesu réew mi.
Ah, ndax lan?
Nañ leen utal oto boo xam ne mën na daw fongalem bi fii yépp te du am benn problème. Ñu jënd leen oto yooyu, bu dee 30 millions d'accord, ba 40 millions d'accord, mais na nekk oto bu baax boo xam ne ku ci bëgg a dem ci àll bi mën nga dem ci àll bi. Mais quand yow yaa ngi bañ oto yi te li nga leen di jox moo ëpp oto, man loolu laa comprendre.
Ok, comprendre ma.
Te léegi boo ne kon léegi nañu leen xañ oto yi, xañ leen liñ leen di jox, ba pare bëgg leen a liggéeyloo. Yow
Bëgg leen liggéey la naan dañuy teel a ñëw, dañuy tardé.
Mënut a nekk. Man daal d'accord naa mu jox leen ay oto, mais d'accord naa prix bi wàññeeku.
Prix bi wàññeeku.
Waaw, prix bi na wàññeeku.
Am na solo, prix bi daal di wàññeeku. Imaam Ababacar Sylla, kàddu yu am solo yooyu yi nga xamante ni yëkkati na ko.